Jërë ngeen jëf, mbokki internet dsprod media.com, DS Prod TV. Xanaa ba ñu leen nuyoo rek, di nuyu kilifa diine yi, di leen ñaanal Yàlla suñu Borom dafa leen jàmm ak salaam at gudd fan, di ko sàkk si ñoom. Ñu ñaanal waa réew mi, rawatina nag doomi réew mi, waaye duñu fàtte mukk ñi nga xam ne ñooy kilifa aada yi, rawatina le président de la République, monsieur Macky Sall. Comme ni ma ko daan waxee sama biir wax, réew bu ñu bëggee mu am jàmm, dañuy ñaanal njiitu réew mi jàmm, ndax ginnaaw bu ko suñu Borom tabee jaarale ko si loxo Sénégalais yi, mu téye gaal gi. Bu baaxee rek gaal gi baax, waaye bu yàqoo rek gaal gi yàqu. Si jamono joojee nag, duñu fàtte ñi nga xam ne ñoom la suñu Borom wàccee nattu seeni kaw, ñu tëdd fële sa hôpitaux yi, di leen ñaanal Yàlla suñu Borom fëgg seeni bopp, ñu mën a dellu seeni njaboot. Waaye ñi caabi féetee ginnaaw, duñu leen fàtte mukk. Comme ni ma ko doon waxee, am nattu kese la koo xamee ne jommul man mii di wax ba si yéen di ma déglu ba ñi di ma seetaan. Moo tax da leen di ñaanal rek Yàlla jëlee leen fa, ñi nga xamee ne mosuñu faa dugg it, Yàlla muccal la. Si jamono joojee, ku nekk fa nga nekk, yaa xam fam la fekk, mim réew ab bitim réew. Xaadim Njaay si kàddu gi, seen rakk, seen mag, seen xarit, seen mag, seen jarbaat, moo leen di nuyu fu nuy gën a sellee, rawatina si weeru koor gi, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh internet, li si gën a fës bokk na si ginnaaw bi nga xamee ne moom MC Niass bokk fële si njabootu Baye Niass, moom nag di sëriñu ki nga xamee ne mooy Adji Sarr, Adji Raby Sarr. Boo ko waxee nag, sa xel dem si ki nga xamee ne mooy le président du PASTEF, Ousmane Sonko, ndax ab dossier bi ñu am ñu jiñ ko viol. Moom nag bu mu génnee ne yëfi ab complot la, ndax am ay audio yi nga xamee ne moom Adji Raby Sarr moo ko koy yónnee, di ko xamal ne yëfi ab complot la, ndax dañu ko teg dir rek ngir yàq ki nga xamee ne mooy Ousmane Sonko. Waaye loolee nag yëngal na ki nga xamee ne mooy avocat wu Adji Sarr, Adji Raby Sarr, di maître El Hadj Diouf. Maître El Hadj Diouf nag, li mu wax lenn kese la. Moom nag yegg na sax loo xam ne ñun ñii di wax sax ñu ko yegg, ndax nee na sang bi li muy wax dara du si dëgg, lépp ab kàcc kese la, te Adji Sarr moo ko ko wax. Duñu wax rek yam si, dañ leen di bàyyi moom maître El Hadj Diouf waxal ko boppam, ngeen déglu ko ci seen site leader des Prod USA.
Baye Mbaye Niass, li mu wax ci Adji Sarr, loo ci xalaat? Il a été aussi proche de Adji Sarr.
Laaj naa ko Adji Sarr, mu ne waxul dëgg, bu ne weddi naa sëriñ bi, dafa rus, sëriñ bi rusloo na ma. Nee na xëy na day dóor kat la, day wax loolu pour gars yi xëcc ko fee jox ko dara, te yaakaar ne xëy na pour ñoo ñu ne Sonko day nekk président ëllëg.
Mais sëriñ dina
Sonko bi du nekk sa chef de village.
Mais sëriñ kii nu mu tudd, MC Baye Mbaye Niass, dina toog di wax.
Yow gisoo soi-disant marabout yi, am na sax ñu ci yàlla baa ñoo xam ne bu sax dañu ne Mbàkke lek sant lañuy wax, di wax lu leen neex, ak ñeneen ñoo xam ne sëriñ.
Donc moom mosu moo si Adji Sarr, ba Adji Sarr waxee ne moom taalibe Niass, moom daf ko défendre.
Du gis sax sëñ Mountakha naan sëñ Mountakha jox na ma lii, sëñ Mountakha lii dama, alors que day jox dëgg, di yàq dañuy naan jiw 3 milliards, diw nangam ci seen tur Mbàkke la ñuy toroxal Mbàkke Mbàkke yi, ndax ñëpp xam ne du ñu wax dëgg.
Kan ngay waxal?
Xanaa fenkat bu rëy boobu Sénégal.
Kan ci?
Ki dàq fen Sénégal.
Kan la?
Dàq sos.
Kan la?
Du ma tudd turam.
Man xaw ma kan la.
Benn fenkat la, dañu bàyyi noonu rek. Bi nga waxee.
Benn fenkat la.
Bu mag jërul bàyyi, dama bëgg ma koy.
Lan la, député la?
Xaw ma lan la, du dara.
Wala président de parti la?
Non, day mbëggoo, day mbubboo benn tur rek. Tur woowu nag. Mbàkke Mbàkke dafa jekk rafet, ma gëm ko ba ku ci nekk war nga jomb di fen.
Waaw.
Jomb di kàcc. Jomb di sosal ay gor comme yow. Mais c'est damay toog di ko xool buy fen, mu di ko xool buy fen, ma ne kii war ko yóbbu Fann, kii buñ ko hospitalisé wul clinique Moussa Diop Fann. Def lu loolu erreur lañu def.
Mais yow, kan ngay waxal?
Jaru ko may mun a.
Man, je suis perdu là.
Koo xam nga wax ba ci kii dafa ko moom.
Ah, honnêtement, je suis perdu.
Waaw, man waxuma ak dofi, nit ñi lay waxal.
Waa léegi ñu terminer ci loolu. Donc Baye Mbaye Niass, li muy wax loolu yëpp amul.
Waxul dëgg.
Ah.
Mais bu doon dëgg la, du ko wax, ndax yow ki la yaakaar yow jébbalu ci yow, xanaa doo dem contre ko kam di ànd ak ki mu accusé. Loolu yow sa xel, sa intelligence may mun a mayu la loolu. Ñu ñëw jox la bopp ànd ak alaxira, jébbalu ci yow, yaakaar la, nga taxaw naan complot laa nekkul ci dëgg ak diwa nekk ci dëgg ak. Est-ce que loolu yow boo dee gor di sëriñ di ko def sa taalibe, kenn mënu koo def. Ñoomee la def, am na lu tax am na ñu boobu sëriñ, waaye xaalis leen mën. Attention, Adji Sarr laa dem laaj ko li ma dégg, mu ne ma sëriñ bi waxul dëgg. Barke alxuraan la ma.
Kon dafa weddi sëriñam.
Mu ne ma wedd naa ko.
Sëñ bi rusul na ma, toroxal na ma, parce que moom nu may waxee moom lii mu sos.
Bokkoon na ci li gën a fës seen yéene kaay yi, ami internetu dsprod media.com, DS Prod TV. Comme na ma ko daan waxee, du ma tàyyi, comme que yéen di ngeen tàyyi di topp di ànd ak ñun seen site leader DS Prod USA. Continuer leen rek di abonné, waaye bu leen fàtte mukk di laal cloche bi ci kaw, mooy waral bépp xibaar, notification bu bees takk ngeen mën ko jot ci tàng-tàng yi. Waaye plateforme yaa ngi fii, lu ci mel ni Twitter, Facebook, Instagram, TikTok ak li nga xamee ne mooy Snapchat DS Prod USA. Dañ leen di jox ak dëj daje du yàgg dara seen site leader, di leen ñaanal weeru koor ak jàmm, waaye ndogot jàmm, di wax ñaan Yàlla suñu Borom sotti fi xéewal. Ñi nga xamee ne ñoo tawat, Yàlla suñu Borom wéral leen, ñi ñàkk, Yàlla may leen. Waaye noonu leen leen di def, di leen jox ak di daje ci kanam du yàgg dara ci seen site leader DS Prod USA, DS Prod TV.